Aywa, auzubillahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki jamaatu ahlu sunna, mbokki sunnit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ko Sénégal. Ñu taxaw ak suñu benn mbokk Abou Jamil. Tey ñu ñëwoon fii ci li nga xamante ne mooy procès Oustaz Omar Sall. Gis nañ ni depuis suba daanaka ñu bëri si ñun fii lañ jullee fajar ba fii ñuy wax ak yéen, daanaka ñu ngi si 3 waxtu, muy 15 heures, ba léegi mbir mi jeexagul. Ma bëggoon rek suñu mbokk mi indil ñu si ay leeral ak tamit ay yan kàddu ndenkaane lay indi ci mbir mi nga xamante ne xew na fi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man la seen mbokk Abou Jamil. Procès bi jeexagul nag, actuellement nii ñi ngi pause. Duggoon nañu ba tàmbalee laaj ay question Oustaz Omar Sall xafidahullah, comme lu mel ni audio bi nga xamante ni bu yàgg defoon na ko depuis 94, nga xamante ni à huis clos la woon lu yàgg. Mu doon 97, naam, 97, mu doon wax ci jaar-jaar yi nga xamante ni noonu moom la jaar, ak tamit musiba yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa bi, ci tarixa Tijaan.
Wahdatul wujud.
Ci la doon wax wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la ak ñu demee noonu. Ci boobu lañ koy toppee en même temps tamit ak vidéo bu mujj bi nga xamante ni récent la, mooy bi muy wax naan def benn cercle, sànni benn affaire. Loolu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko, saxaaba yi jàngale wuñ ko, loolu bidaa la. Léegi nag ñoom ci ñaari mbir yooyu noonu lañ koy toppee. Foofu amaguñ ñu ciy wax, waaye li ñuy wax moom mooy que ne foofu ñu fàttale nit ñi ne leen même bu ñu duggaatee, su fekkee ne dañ ko condamné wala ñu bàyyi ko, nañu xam ne Oustaz Omar Sall moom moo nekk ci dëgg. Ndax àdduna bi yëpp su fekkoon ne dañoo dajaloo ak yow, ànd ak yow ci caaxaan, taxul nga nekk ci dëgg. Àdduna bi yëpp su fekkee ne tamit dañ la mere ci dëgg, yow yaa nekk ci dëgg. Te Oustaz Omar Sall, mbir mii nii lu ci jiitu moom mooy que ne dafa am benn tiijaan bu mu doon tontu. Tiijaan boobu noonu, vidéo boobu siiw na, vidéo bi muy wax naan mbokk yi, bu fekkee dañuy suuli seeni néew, dañuy mel ni benn ku yor benn kaña bu dee, ndax niñ koy gaawantoo ak yu demee noonu. Naka noonu tamit waxaat na feneen ci mbokk yi ne ñoom seen cikkal yi ak seen sikkim yi ñuy fudda nag yu demee noonu. Nee na yonent bi jàngale wul woon, ñëw woon pour jàngale colin. Nee na dañoo bëgg a doye di lislaam. Ba pare mu ne suñu yoon wii ñu nekk nii tënku muy alxuraan ak sunna, dajjal moom moo ko installé. Wax yooyu noonu mu wax nag moom metti te moo nekkul dëgg. Oustaz Omar Sall yëkkati ay kàddu tontu ko ne ko bul foog ne yéen li ngeen di wax Allah Allah wala boog li ngeen di tudd Yàlla, loolu lañ leen di tere. Déedéet, li ñu leen di tere moom mooy que ne façon bi mooy le fait que ngeen di wax benn baat mooy Allah te waxoo leen laa ilaha illallah, te tamit en même temps dajaloo bi nga xamante ni moom ngeen di dajaloo def benn cercle, loolu noonu moom moo nekkul sunna. Wax leen neneen ne ku mu Dëppoowut ak jàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
dëppoowul ak njàngale mi yonente bi.
Léegi nag foofu noonu ñu leen di lii samay kàddu la pour ngeen xam ne loolu noonu li Oustaz Omar Sall li mu wax dëgg la, dëgg la. Mooy que ne wasifa ak xadaratu juma, ban tarixa ngeen ko xamee? Benn tarixa ngeen ko xamee? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko waxoon ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Léegi lan moo tax benn kuréel rek da jagoo ko? Kon moo lay wan ne bokkul ci lislaam. Su bokkoon ci lislaam, pour jullit yëpp la, jullit yëpp ñoo koy defandoo, même heure ñoo koy defandoo, lépp luñ fay wax ñoo koy waxandoo. Jullee ngi nii dafa sax ci lislaam, jullit yëpp fépp foo dem ci àdduna bi ñoo koy defandoo. Naka noonu koor ak yeneen yi sax ci jaamu Yàlla yëpp, jullit yëpp ñoom ñoo koy defandoo. Kon daal pour wax leen ne leen ñun li Oustaz Omar Sall wax, ñun loolu la ñu wax. Bu dee dañ ko cee téye, ñu xam ne téye nañ ko ci dëgg. Bu fekkee dañ koo bàyyi, ñu xam ne bàyyi nañ ko ci dëgg. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom moo ñu santoon lii nii pour ñu ñëw soutenir ko, taxaw suñu mbokk jullit. Yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne unsur axaaka zaliman aw mazluma, dimbali sa mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee. Te ñun dañ koo tooñ, ñu ñëw taxaw pour fexe mu jot ak xam. Te boo xoolee ci biir di nga xam ne vraiment dañ ko tooñ. Ndax Oustaz Omar Sall ñu ngi koy laaj ne ko mais yow li nga doon wax, kan nga ci jublu? Mu ne man jubluwuma ci kenn, en tout cas dama wax sama wax, dama jàngale sama jàngale, ku ko jël yow la. Léegi ñoom ñu ne ko léegi yow ban Lan mooy sa intention? Ci kan nga ko jublu? Mooy leen intention wu nit, kenn du ko ci atte, kenn du ko ci jugé. Nit ki, intention yi Yàlla moom moo ko moom, moom mooy yéene yi.
Te du forcément moom mu wax intention.
Naam, gis nga xataa ba ci naafeq yi nga xamante ni ñoo doon dundandoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom xamu leen woon. Waaye Yàlla moom moo leen xam. Yàlla mi nga xamante ni moom moo ko wax sax ne ko ñii ak ñii ak ñii ak ñii ay naafeq lañ, parce que lan? Yàlla moom moo xam li nekk seen xol. Parce que naafeq mbiram mbiru xol la, mbiru xol la. Mënoo taxaw ak nit nga ne ko yow diw naafeq nga, wala tamit nga koy ñëw di ko juger comme ñoom ni ñu ko bëgg a juger ci loo xamante ni yéeneem la. Intention wu nit kenn du ko ci juger. Beneen bi tamit ñu ngi ñaawlu vraiment procès bi, procureur bi ni mu ci taxawee, ndax ñu ngi koy dégg muy wax naan ko yow mbaa da ngaa bëgg a daw res wala da ngaa bëgg a delloo avance, genre wax yooyu noonu nga koy wax. Nit ki bu fekkee dafa ñëw pour ngeen àtte ko, bàyyi ko ak conscience am, mu tontu la mu la bëgg a tontu, lam la tontu nga jàpp ci loolu. Waaye bul ko pousser pour moom mu tontu la loo xamante ni bëggu la ko woon tontu. Ndax bu fekkoon ne exemple meloon ne keneen, mën na wax ne man delloowuma avance la jaar sax ci digg bi, te fekk ne yow loolu nekkul woon mbir mi, loolu nekkul woon mbir mi. Beneen bi tam Oustaz Omar Sall leeral na fa lu am solo, moom mooy que ne wane ne ñii liñ koy toppee nii, liñ koy toppee nii, dañoo xam ne mënuñu ko ci woon teg daan parce que tudd leen woon, mooy vidéo bi. Waaye lan moo tax ñu jël jiwaat beneen audio boo xamante ni bu yàgg, ak 97 bu yàgg, ba pare ñu bëgg ko cee collé? Kon moo lay wan ne ñoom dañoo jublu pour lan? Pour tooñ. Pour tooñ. Mi ngi mel ni tey exemple nit ki nga joteeg moom, wala sa doom joteeg moom ay ati ati ati, mu jékki-jékki bëgg la ñëw naan da lay sippi histoire bi. Barakallah.
Léegi Cheikh Abou, dama lay laaj benn question. Ndax buntu bii nga gis tey mu ubbeeku ci wàllu diine, nga xamante ne nit ki dafa wax ci wàllu diine, nga xamante ne dañ ko waroon a tontu ci wàllu diine, maanaam ci xam-xam la wax, ñoom dañ ko waroon a tontu, argument yi dañ ko waroon indi ci wàllu diine. Est-ce que buntu bi ñoom buñ ko ubbee, est-ce que buntu bi dina am fu mu yem? Ndax gis nañ fi ay nit yu taxaw bokk ci ñoom naan dañuy taxaw di xeex ak Yàlla, ñii naan dañuy damm Yàlla, ñii naan Yàlla su maanaam bu nangu li waa Sénégal jaamu kon mu torox wala mu ñàkk wala mu perte. Genre wax yu ñaaw yooyu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wax, ndax ñun bu ñu jógewaatee ñun tamit ñu dem yóbbu suñuy plainte, ndax ñoom dinañ leen woo ci procès yu mel?
Man dama gëm ne lii nii ñun bu fekkoon ne tey fekk si nañ leen ci ni kon ñoom dinañ yor ay millions yi millions yi plainte. Ndax ñoom chaque jour ba fii may waxee ak yow, am na koo xamante ni mu nga toog néegam wala mu toog tàntam di wax lu ñaaw ci lislaam, ba pare nag dugal ko ci réseaux sociaux yi. Bu fekkoon ne daf koy wax ci biir néegam, ñu ne loolu suñu yoon nekku ci, ci biir néegam la. Waaye ñoom dañ koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Li ngay wax noonu, ma tudd tur, mooy ku mel ni Maxtuum. Def naa moom la, moom moo waxoon, moom la, mooy Maxtuum. Moom moo fi waxoon, mooy papa Moustapha Sy. Moom moo fi waxoon ne Sénégal bu Yàlla xeebee li ñu koy jaamu kon mu perte. Te Yàlla subhaanahu wa taala jomm na di perte. Yàlla amul lu muy bénéficier woo ci jaamu bi nga xamante moom lañ koy jaamu.
Doomam ñëw tuumaal fii yonent.
Yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Daawuda tuumaal leen njaaloo. Naka noonu tamit beneen sëtam muy capitaine ne moom bu Yàlla fayee baayam moom mu xeex ak Yàlla. Xoolal ma wax yi ñàkk teggin yooyu. Te du yii rek de, du yii rek. Dañuy bañ vidéo bi, mais yu baree baree bari ci tarixa yëpp nag nga xamante ni chaque jour ñi ngi wax loo xamante ni daf ñuy naqari, parce que ñun Yàlla ñun ñoo ko moom. Kon astaghfirullah, kon boog Yàlla boog suñu borom la. Yàlla suñu borom la. Yàlla moom moo ñu moom. Waaw, kon lépp luñ ko wax daf ñu war a metti, te dafa bokk ci ponk ngëm Yàlla, mooy que ne nit ki li neex Yàlla di la neex, li naqari Yàlla di la naqari. Nit ki ni ñuy xamee ne kii ngëm Yàlla mi ngi ci xolam, mooy que ne yow lii neex Yàlla di la neex, li koy naqari di la naqari. Mi ngo Yàlla mi ngi koy wax ci sóorat Tawba. Barakallahu fiik.
Jazakallah xayran.